Tey jii nii maanaam intérêt opérateur yi moom la pouvoir gën a teg ci kanam que intérêt citoyen yi. Et loolu nag bu amee, ñun ñi nga xam te ne dañuy yëngu ci wàllu internet bi, moo tax ñu ne kat il faut que ñu jóg xamal nit ñi li nga xam ne fa lañ jëm, ndaxte loi bi bu ñu ko voté fi mu nekk nii, élection yi bu ñu ci demee, bu ñu demee kat ba nga xam ci ne maanaam trafic bi commencé na compliqué, boo neexee opérateur wala mu neexee régulateur bi, ñu ne kat internet bi nañ ko wàññi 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 ba mu néew doole, ba nga xam ci ne booy woote du dem, booy yónnee photo du dem, vidéo moom kenn waxaale wu ko. Et li ci gën a garaaw mooy que maanaam wax nañ ko fii léegi nii, ngaa bëriwuñu, mais quand même am na benn communauté boo xam ne ñu ngi leen di wax les youtubeurs, ay jeunes la yoo xam ci ne maanaam ñoom dañuy développer ay contenu, façon contenu bu nekk di ko def ci biir YouTube, di ci am lu ñu ci gagné as tuut. Ñooñu noonu maanaam il faut que ñu dem sàkki pexe. Et loolu balaa muy am, képp koo xam ci ne en tout cas yaa ngi communiquer ci mbir mi, c'est-à-dire nekkatoo di woo say doom, jël sa jënd crédit woo say doom yoo xam ne ñi ngi extérieur ak yooyu noonu, wala woo say parents yi nga xam ne ñi ngi extérieur di jokkoo ak ñoom, di wax ak ñoom, wala képp koo xam ci ne maanaam lii nii am nga ci yaakaar kat, ah ñi ngi lay ñaan vraiment nga wuti noo def ba nga xam ci ne fii ak fan dañu wax prochaine étape bi lan la. Bu ñu rencontré député yi, rencontré autorité yi, wax nit ñi vraiment fekkente ne naruñu dellu ginnaaw ci mbir mi, ñu xool ban tànk la ñu jëm ak fu ñu jëm, parce que kat mbir mi ndëgg sërëx la, piège la boo xam ne mi ngi fii. Opérateur yi mën nañ ko utiliser nu leen neexee, régulateur yi mën nañ ko utiliser nu leen neexee, et loolu waruñu ko seetaan, te bu ñu ko seetaanee fu ñu jëm xamuñu. Et leneen li nga xam ci ne am na mooy que ne dañu njëkk a wax affaire code de la presse, ñu ñëw dugal ci ay ndëgg sërëx yoo xam te ne yu doy waar la, kenn waxul, kenn ŋaangul. Ñu ñëwati ci biir code pénal bi, dugal ci ay ndëgg sërëx yoo xam te ne yu doy waar la, yoo xam te ne lépp pour rek wàññi doole, wala képp koo xam ne mi ngi utiliser WhatsApp wala mi ngi utiliser Facebook, mi ngi utiliser Twitter wala YouTube, bu ñu la mëgee faagaagal daal lay faagaagal, ndaxte loi mi ngi fii, mais buñ ko bëggee utiliser mooy maanaam boo demee ba am crise, wala ñu dem ba toll ci élection, wala ñu xalaat ne kat seen intérêt menacé na. Tant que loolu amul fii, gis nañ ko ne fii benn loi dañ ko appliqué. Waaye nag balaa ñuy yegg foofu kat, dinañ yooxu xamal nit ñi kat fi ñu jëm et population bi ñëw jàpp ci. Vraiment xeexuñu kenn, amuñu problème ak kenn, ànduñoo ak opposition, ànduñoo ak pouvoir, ànduñoo kenn. C'est-à-dire ñun li ñuy wax mooy maanaam li nga xam te ne droit la boo xam ne population bi am nañ ko, war ko mën a jëfandikoo, et di leen ñaan vraiment ku ci nekk mu xam ne kat ces libertés actuellement sont menacées et il faut que ku ci nekk jóg jéem a def dara, jéem a jàpp ci xeex ba nga xam ci ne vraiment l'article 27, son dernier alinéa, dañ ko amendé vraiment ba nga xam ci ne le principe de neutralité du net kenn du ko remettre en cause, kenn du ko remettre en danger. Merci.